Noppee ñu daal ñu nga jàllaale si ñoom Mame Boye Diao.
Waaw.
Ñoom Moustapha Diop, maire yi daal, ñi nga xam ay maire lañ yor.
Ñun takkal.
Ba pare am lente ak yoon, ndax dañoo war a nangu maire yi jox ko ñu ko doxal, wala dañoo war a bàyyi noonu rek ñoom ñu continuer toog si kaso bi, seen maire yi continuer di dox, buñ noppee ñu doog a ñëw si masale bi, doog a continuer ci liggéey bi?
D'accord, waaw. Farba de, yàlla na ko Yàlla may ak wér, yàlla na ko Yàlla may kattan. Ci li ma dégg ñu wax ci suba ne dafa xaw a tawat, wala boog même bu tawatul, yaramam dañuy wax ne méngootul ak muy nekk ci kaso. Du ma bett ci yaramu milliardaire nag, ndax am milliardaire.
Moo tax ma ne ko ñi ñu jiite woon wéru wéruñu.
Wéruñu de, gars yi wéruñu de. Moo tax daal man li may privilégié, nañuy jël xaalis yi te sàkk pexe balaa dara di xew.
Waaw, na xaalis lu ñëw daal nañ ko téye.
Waaw, ab milliardaire moom miinul kaso. Du caage dañ faa warul a nekk, waaye buñ fa nekkee ab diir dana am lu feeñ ci seen dundiin. Waaw, parce que Assane, koo xam ne ci clim nga dëkk, lekk gu neex fo, bon, lekk sax mën nga ne ci kaso ba ñu lay yónnee ay lekk, mais liberté bi nga amoon ci lekk mënatoo ko amati. Lekk goo xam ne dañ la koy yónnee ci heure bi ñu la koy yónnee, du heure bu la neex nga koy lekk, ndax am na heure yoo xam ne boo xasee fatu mu ngoog, lu ñëw day xaar ba heure bi ñu la war a ubbi jot, ñu joxaat la nangam nangam. Mais yàlla na ko Yàlla may wér moom ak képp koo xam ne am nga tawat te nekk ci kaso bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ak wér, Yàlla may la kàttan, bu sa peen jeexee nga génn wala dogal ba yegsi. Léegi nag dafa am loo xam ne bu taxawee, justice dootul compte, médecin mooy compter. Nañ wut ay médecin yu maandu, médecin yu ragal Yàlla. Diine sax danaan la koor de bu ñëwee, boo feebaree, bu la médecin bu ragal Yàlla waxee munoo woor, da ngay bàyyi. Du médecin boo dajeeg rek mu ne la bul woor nga bàyyi, déedéet. Dañ naan la na nekk médecin boo xam ne médecin bu xam médecine la ba pare ragal Yàlla. Mën na am nga nekk ci réew moo xam ne ay jullit nekkuñu fa, waaye su boobaa nga ne na nekk ku honnête, médecin boo xam ne du tappale ci malaatam, yërëm ko du tax mu teggil ko diine, yërëm ko du tax mu teggil ko dara, mais da koy wax ci aqulaay taalam wala ci honnêteté bi liggéeyam laaj. Médecin bu mel noonu, buñ ko gisee ci benn prisonnier buñ ne feebar na, mu saytu ko ba gis ne ay la yëwan kii feebar na, nañ ko yóbbu pavillon spécial. Pavillon spécial hôpital la, du tere boo fa nekkee dañ lay garder. Su fekkee nekk na fa ba yaramam tane, bu àtteem jotee ñu yóbbu ko mu dem ñu àtte ko. Am na ñoo xam ne dañ leen di condamné ba pare ñu delluwaat pavillon spécial toog fa.
Mais buñ ma ñu takkal ko bracelet.
Waaw, bracelet baax na, mais maa ngi njort ni du ñëpp lañ koy jox ñoom boo moytuwul. Ndax dafay am koo xam ne enquête am mooy tax duñ bëgg mu génn ci biti. Xam nga ki ñuy topp ay trace am te pareegul, te bu génnee mën a effacer trace, duñ la bàyyi nga génn.
Loolu xam ma ko woon.
Waaw, tey ku mel ni Ismaïla Madior Fall, dossier am daanaka dafa Ger.
Jeexoon na. Lam sa doonoon jeex na.
Ger la moom, bu génnaatul mënatul effacer trace yi, jeex na, c'est fini. Moo waxal boppam ne da ko doon jox mu delloo nang jëmmi jox na ma rek, ger dugg na. Mais koo xam ne yaa ngi luñ bëtu liñ la wax ne moo ko def, yaa ngi topp te leeragul. Bërki démb leen jógee këram bu yàggul, su ma juumal, est-ce que du semaine bii nu génn, am yu nu wax ne gis nañ ko fa. Kooku bu enquête bi pareegul, bu demee këram toog, am na yu bëri boo koy enquêtaat, boo yegsee doo ñëw. Moo tax ma ragal ne même buñ ko doon bàyyi it, maa ngi njortu liberté médicale lay am. Liberté médicale mooy liberté boo xam ne dañ lay bàyyi nga dem faju. Bu dee kuy dem bitim réew nga dem, su dee kuy nekk pavillon spécial mu dem pavillon spécial. Su médecin bi gisee ne tamit yaramam mu méngoowul ak muy ne ci kaso, jàpp naa ne juge bi du ko opposé te waru ko opposé, wala procureur bi ku ko ci opposé moo xam. Mais buñ gisee ne yaramam laaju ko, nañ ko génne di ko contrôler. Même bu doon dañuy defar këram di ko fa tëj, ne ko yow amoo droit génn sa kër. Xam nga Ismaïla loolu lañ ko wax. Maanaam Ismaïla takk na bracelet, mais moom du génn këram. Xam nga kooku bu bëggoon a dem effacer ji ay traces du yomb, parce que ci biir kër gi ngay yem. Te en général nit mënul yore milliard, ay activité am yem ci kër gi. Milliard moom xajul ci kër. Foo jaar di nga am foo placé, mbaa dootu dugg, dootu génnati. Moo tax ma jàpp ne daal nañ xool yaramam, bu médecin yi gisee ne tawat na, nañ ko bàyyi mu faju ji. Su paree bu ñuy àtte ñu àtte ko, ba pare ñu baral enquête bi. Waaw, parce que nag gars yi souvent instruction, gars yi dañuy jël seen temps. Tëj nañ la kaso, instruction la rek, mën nañ fa toog, bon, am nañ temps. Non, pour man enquête bi dafa war di gaaw ci yenn dossiers yi. Waxuñ nga gaaw ba doo def li war.
Mais dossier bi ñu jox ko farata. Jox ko farata yoo xam ne am na ci yenn yoo xam ne da ngay yëg ne du ñàkk jot. Mais xaw a mel ni lu sàggane mbir yi kese.
Bu demee ni Lat Diop, noo gisee dossier am?
Lat Diop tamit waxoon nañ ci lu mel noonu ba defe naa ñaanaloon nañ ko liberté provisoire sax, mel na procureur bi opposé waat wala juge ba.
Siis ba mayoon na ko mbaay mu nekkandiku.
Waaw, mais génnul. Dañ opposé, waaw, procureur bi daa opposé, mu delluwaat toog. Moom it su fekkee ci wàllu santeem lañ ko teg, foog ñu dajeeg médecin bu ragal Yàlla.
Non, boobu moom du problème mu santé.
Ah déedéet, bu dul problème mu santé moom.
Du problème mu santé.
Ah, bu amee enquête doo génn. Képp koo xam ne dañ la yóbbu instruction, say mbir amoon ay.
Lat Diop moom daa dem ba mataloon, yaakaar naa ni 6 mois.
Ah waaw.
Bi matalee 6 mois, xam nga six bi amatul droit.
Waaw, instruction boo matee 6 mois da ngay génn.
Bu amee 6 mois, li ñu lay toppee buñ si gisul yenn yi.
Dëgg la.
Mënuñu lu May la may nekkandiku ko di xool.
Da ngay génn. Waaw, loolu dëgg la.
Mais après nag xam naa ne bi mu ko bàyyee rek, procureur Kébé xool xam ne kii daal li dajee pour mu bàyyi ko kii wut. Xañ na ñu indi leneen kii si kiiyaat mu daal di
opposé waat. Waaw, man de.
Liñ takkal brassard, waaw.
Man de bëgg naa procureur yi di communiquer ak nit ñi, Assane.
Waaw, ñuy xam.
Nañuy def conférence de presse di ñuy wax dossier yi lan moo ci nekk.
Waaw.
Loolu mooy dëgg. Su fekkee Lat delloo
nañ Lat bi Sénégal ñu si bëri dañ ni dossier politique la.
Dañoo war a wax nag Voilà, dañ war a def point de presse ni lii moo tax ñu téye ko fi ba léegi.
6 mois mënuñoo wax ni Lat Diop li la def.
Bi mu laajee liberté provisoire yi, lii moo tax ñu xañ ko ko. Mais Assane, loolu ñii ci suñ tur lañ leen tëj, xam nga loolu. Au nom du peuple la ñuy àttee nit ñi. Ñoom defuñ ko sax ci tur Yàlla de.
Dafa am ku mu amal problème kuñ naan, yaakaar naa ni Mohamed.
Waaw, dégg naa ñu Moo ko Moom it ger la ko yaakaar naa, xaw ma daal.
Mohamed nee nañu moo ko signalé. boole ko ñu jàpp ko. Waaw, mbirum maa ko Léegi nag moom xaj na preuve yi mu am pour ñu war a tëj Lat Diop wala ñu war koo taxawal àtte ba léegi.
da ko doon ger, waaw.
Kiiwut te Lat Diop, Mohamed moom mi ngi baagante moom di dox ay soxlaam nekk si boppam.
Ah, bu dee jëloon na.
Ah.
Bu dee bi ko Lat geree jël na. Ñoom ñaar ñëpp dañu waroon téye.
Waaw, wala ñu teg leen sax ñoom ñaar ñu concentré.
Au moins, waaw.
ñu jàkkaarloo. Ñu ne ah, Lat toog na, Mohamed toog na kat wax na mais.
Déglu leen fond du dossier.
Waaw, ba léegi gisaguñ ni daal ñoom ñaar Sénégal xaw ma nag def nañ ko suufam déet, mais gisaguñ ko. Te yëg nañ ne Mohamed mi ngi doom ak a ñëw. Ay social sax mi ngi koy def, nee nañu mi ngi doon na jàppale patriote yi ci tabaski gi.
Kin doon jox xaalis.
Ay xaalis, ah waaw.
Kin doon jox xaalis.
Waaw, ki doon joxe xaalis. Nee na moom moo doon jox.
Ah, moo joxoon Lat.
Waaw, moom moo doon jox Lat.
Ah, encore mooy defaat waaw, kooku xanaa am na xaalis.
Moo ñu doon joxaat, man nag jotuma am.
Ah non, am nga de, Assane.
Nga am ma.
Amoo.
Am ma, moo doon joxe ci
Yow de ñàkk laa jox erreur la.
Ah.
Kon waa ji am na problème de, yow moo tax nga di ko dugal ci biir rek. Yow Assane, waa ji def na erreur. Loolu moo tax nga ngembal ko nii di ko.
Mouhamed daal wax dëgg Yàlla mi ngi sàkku ay mbiram moom ñu am si lu ñu leer. Ñun Mais dañoo bëgg a xam lan moo nekk si diggante Lat Mouhamed.
Waaw, non, procureur dafa war a def point de presse. Loolu mooy dëgg. Procureur.
Ndax Lat Diop nekk si kaso bi kat 6 mois ba bañ naan may nañ ko maayam néggandiku. Kii di Mouhamed di dem ak a dikk nekk si ay business am. Loolu lu ñu jaaxal la daal.
Dañ ko war a wax, xam nga biñ ko fi defee ci milliardaires yi, temps yi ñu fi téye ñoom Farba te ñu doon def lii ñuy lii. Procureur yi dañoo génnoon def benn leeral bu am solo. Wax li tax ñu téye yii, parce que boo joxee xaalis bu mel nii, bu duggul fii, bu matul lii, duñ la ko delloo. C'est-à-dire au moins nit ñi xam li tax ñu téye ñii te joxe nañ caution. Ñii ñu joxe caution ñu bàyyi leen dem, ñii ñu téye leen parce que ñii ñu joxe, voilà, mu leeral. Man dama jàpp ne dossier yëpp procureur ku mu ci dugal kaso dafa war a informer askan wi. Kii bu ngeen gisee ñu dugal ko nangam a tax.
Waaw.
Nangam ak nangam la ñuy wër ci moom. Bis buñ ko gisee nangam ak nangam lañ koy toppee. Loolu mooy Loolu mooy respect.
Waaw, nañ ñu dimbali daal. Si mbirum Lat Diop ak Mouhamed ñu xam lan ñoo si nekk. Bu ba xam daal.
Waaw.
Mouhamed it ay mbiram ñu wax ñu lan ñoo si ne. Gis naa sax photo bu gaa yi di windeel. Mook président Macky Sall fu ñu doon àndeek yooyu yëpp, mais yooyu moom du problème. Mën nga ànd ak président Macky Sall te nekk si lu leer.
Waaw.
Kon
en tout cas booy ba moom bañ laa fàtte ci tam xarit gi de, yow mi ma gis nii, sinon dossier bi dana ko diis gan.
Numéro imam Ababacar Sylla ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni daara soxal na leen ak lu jëm si mbirum daara, numéro baa ngi noonu, xam naa Fall dina ko bàyyi ba ngeen jël ko.
Mais maire yi nag Waaw, maire yi moom jàpp naa ne jël seen maire yi teel na.
Brassard yi, maire yi.
Ah waaw, te condamné guñ leen di, Assane, dañ leen a tuumaal rek. Mën naa am buñ demee danañ set, tuuma rek la. Comme tuumaal nañ leen.
Ki daaw nag.
Ah.
Ki daaw nag moom maire.
Waa, ki daw nag lu garaaw la def. Kooku moom moo dul neex li ay mbiram, parce que kooku moom buñ ko defalee délégation spéciale du ma bett. Ñii sax au moins dañ leen a tuumaal ñu toog. Mën na am nga ne defuñu, mais ki daw moom daw dafa am lu muy firndeel. Mooy dafa mel ni yow da nga d'accord ne da nga def, waaye ànd ak loolu yëpp, tant que attee guñ la, mënuñoo nangu sa maire bi. Du yoon lu dul ya nga war a signé, signé woo ko. Boo signé wul, signé woo, signé woo, dañuy gis ne maire bi day pénaliser.
De mais ñi ñu tëj ci kaso bi yow.
Léegi nan lañu signé am bu ñu fekk dossier bari na bari, dañ koy yanu indi ko.
Waaw, da nga leen di indil dossier ñu si. Yow xanaa xamoo fii maire yi nga fiy gis nii. Maire yu bëri xëyatuñu. Ah, xëy na bi régime bi changé mën naa am, mais bu njëkk daa nga gis maire boo xam ne maire yi bañ ko fal, dana toog lu ëpp 6 mois du fa teg tànk.
Dañ koy sëf di ko indi si oto muy signé.
Dañuy dajale dossier yi ba mat, dem yóbbul la ngay signé. Moo tax dossier yi di tardé. Da ngay gis benn kayit boo waroon a lijjanti ci une semaine, ñu téyel la ko 3 mois, naan la maire bi ñëwagul ba tey. Man am na kayit yu ñu ci doon lijjanti ci benn gox, bëgguma koo tudd. Lijjanti nañ fa ay kayit 6 mois, maire bi musuñ koo teg bët. Musuñ koo teg bët 6 mois, musuñoo teg bëtam.
Xëy si bët bu set kon.
Dossier yi dañ ko daan jël di ko yóbbul, mu koy signé ji këram. Loolu jaaduwul. Loolu jaaduwul. C'est que nag moo tax ñoom ku ci am nii jafe-jafe, mën nga déléguer sa signature, ñu la koy signer foofu par ordre. Mën nga tamit ñu indil la dossier yi, bu dee xëy na juge bi dina la may ñi lay seet si indil la dossier, nga signé fa ay dossier. Wa illa yow nga ordonné ñi nga xam ne ku nga xam ne mooy sa adjoint, sa premier adjoint wala yi ko jege, ñu signé la yenn dossiers yi nga xam ne nekkul personnel. Mais maire moom mën nañoo bañ a gaaw a nangu maireem lu dul dem na ba maire bi am blocage. Su demee ba maire bi am blocage nag, blocage, su boobaa état bi day jël ay décision am, teg fa ay délégation spéciale. Mais jàpp naa ne teel na daal.
Jàpp nga ne teer na, Imaam Ababacar.